Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, vocation ko maa ngi leen nuyu di leen ziar. Gars yi, kon Abdou Bara Dolly baarale baare nañ ko. Abdou Bara Dolly du bokk. Bu ngeen gisee nag candidat yi booba léegi ñu ngi jàll, aw ma ci soxla ci kenn, ba ci ñiñ validé te gars yi jegeel leen Ousmane Sonko sax def ma ci vidéo, mais bii daf maa ñor. Xam nga lu tax mu ñor ma? Lenn kese la, mooy kii Seydina Ousmane Sonko daf ko defaat député, mu jàll, mu wor Seydina Ousmane Sonko wor bu ñaaw, boole ko fu ne mu taxaw fa naan maa fal Ousmane Sonko ca Touba, maa gañe Touba. Léegi nag parrainage rek ñëw na, munoo jàll. Kon yow xam nga ne faloo kenn Touba, département Mbacké fi mu toll nii ku fa falu Ousmane Sonko la fal. Bëy bëy bu ko Ousmane Sonko defoon tête de liste Touba day jàll fi mu toll nii. Abdou Bara Dolly nag bii moom yéene naa la ko, ndax Yàlla daf ñoo àtte. Xamuñu candidature Ousmane Sonko dana jàllam déet, mais yow sa bos Yàlla àtte nañu si. Te nag yéen politiciens yi ba léegi yeewoogu leen ci booy Touba yi. Man Touba laa dëkk. Gis ngeen yéen a leen daan use bu njëkk, mais léegi ñoom ñoo leen di use. Dinaa ko expliquer. Dafa am sama benn xarit boo xam ne si nii Abdou Bara, Abdou Bali, waxuma Abdou Bara Dolly bi paade, Abdou Bali daf ko daan jox ay fiche. Booy bi day toog ci salon, remplir ko ba mu egg, créer ko tur, créer ko sant, créer ko numéro, créer ko signature, ba bulletin yi fees, mu dem yóbbul ko ko Abdou Bally laal ko xaalis. Abdou Bara Dolly mii leer na ma ne booy yi foofu lañ ko jaar. Abdou Bara Dolly fan lay jëlee ay parrain? Imaginez plus de 15 000 parrains yoo xam ne nee nañ ko nekkul ci fichier électoral bi, maanaam existé wul, maanaam amut loo xam ne amut lañ ko jox. Ousmane Sonko jamono ji ku fallu département Mbacké moo la fal. Abdou Bara Dolly bii moom yéene naa la ko. Ngeen baal ma nag yéen waa Brigade Focus, mais bii moom c'est très important quoi. Kii moom danoo am règlement de compte ak moom, danoo am jaar-jaar. Kii dafa wor président Ousmane Sonko wor bi gën a bon ci wor yi, bu Barthélemy Dias bi, bu kii moo ko raw. Ndax kii ku ne gis na lim fi wax, yàq deru Ousmane Sonko ca Touba, naan dafay voter violence, dafay nangam, dafay te yow li nga doon moo la ko def, mooy député bi nga doonaat Ousmane Sonko la ko def. Nga taxaw fa def say soo conférence de presse, boo jugee naan sama xarit la, ba pare di dóor ci digg ginnaawam gi, di gor ci digg ginnaawam gi. Am na loo xam ne as gor du ko def, am na loo xam ne as gor du ko def, te jukkoy gore di la def. Élection législative dafa jàll rek mu tourné au dos, wan ginnaaw président Ousmane Sonko, war ko war bu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw, boole koog di ko meewal suba ak ngoon, di ko fenal. Yàlla àtte nanu.